Sa waa ci lu ngeen nekk, yéen waa kër Ousmane Sonko yi, yéen a ngi ci jàmm. Ku ko bëgg ñu bëgg la, ku ko bëggul tamit yéen a ngi ci jàmm. Taas Tandian yaa ngi doog a am taas nag, moom da laay wër ci xew mi fu mu ne seen ko foofu. Yow ma jox ko sama wàll ci xew mi te doog a dem. Nu mu xat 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 dinaa la jox sama ndawtal doog a dem. Taas Tandian yaa ñàkk jom. Moom bu ma gisee jeune bu bañ Ousmane Sonko dafa may jaaxal sax. Xanaa xamul Ousmane Sonko cadeau la boo xamante ne bi Yàlla moo ko jox waa Sénégal. Ku bañ Ousmane Sonko, Yàlla noq la. Ah, yow Tass Tandian, yow wax ju ñaaw ji noo ko mën a waxee? Yow Ousmane Sonko, même li ngay wax bu doon dëgg la, inventé woo ci dara. Yow sa jàmbur la ci sa yoon, bu dee professionnel nga. Xam nga sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa waxoon wax bu am solo ne moo ñu ko doon xibaar ca gàmmuk soxna Ummu Xayri. Nee na madame ba daa ñëw ca saal ba fekk borom kër ba toog, mu ne ko: "Nijaay, mbindaat mi ëmb na." Mu ne ko: "Loolu affaire am la." Mu ne ko: "Nee na yaa ko ëmbal." Mu ne ko: "Loolu sama affaire la." Jabar ja ne ko: "Kon de man nijaay damay génn kër gi." Mu ne ko: "Loolu sa affaire la." Sëñ Cheikh la mu ci jublu rek mooy bu ku ne rek la woon affaire am rek, jàmm day daal di am. Waaye yow Tass Tandian, yow aha, Aline Mbaye Nder moo mën a way. Nee na Tass Tandian ba ma koy xam dafa ñuuloon, boo ko gisee da nga koy jéppi lool. Jamono di dox di dox ba léegi boo ko séenee dafa xees lool. Jamono ni mel, ma ne ko du jamono de, ab diwo fa jaar. Leerug Yàlla ak leeru cosmétique du ñu benn. Xaw ma ne Karo White, Karo Yaskin, Idea Skin, Belmuso, Labi Jenes, Dawmi, Totem, Paw Paw, Lilis, Secret White wala son dëf diw bu bees bi. Xam naa yi moom diwoo diwoo woo ci benn. Ku la ne jàkk xam ne rapide clair ngay diwoo, ndax sa xeesaay bee bett Sénégalais yi dafa gaaw. Relève bàyyi waaj a jeex nag, da nga koy jox gone yi. Fi mu toll 2011 ak léegi, fi mu toll daanaka sa carrière bee gàtt. Abu ci buloo rek nga tane de. Yaa ngi déggam lu mën a ñàkk la nag li nga wax ci Ousmane Sonko. Même bu sëyam amee problème, yow rek sa bos. Yow sa diw jabar ngay diwoo, xaw ma sa timp tampa yii nii. Maam sa couleur bi da ngay fexe mu doon benn couleur, waaye sa drapeau ñàkk la koobaa bii da ngay fexe mu doon benn couleur. Góor Yàlla, dégg nga, nga xees mbaa nga ñuul, dégg nga. Waaye timpi tampa yii nii ak sa waray ay capito, bàyyi sa caaxaan yi nga nekkee. Yow waroon ngaa xamante ne bi lu mu xat-xat moom xew mi dinaa la jox sama participation doog a dem, parce que li ngay def tegoo ko fenn nag. Ousmane Sonko boo amee problème ay jabaram, loolu na ko gérer. Yaa ngi dégg? Waaye su na yow da ngaa xewi, maam da ngaa xewi. Xam nga xewi ci jëm bopp moo metti. Xewi dafa metti ci jëm boppam, lu ne da nga ci dugg pour bëgg a xewaat. Gis naa Tunkara sax di la may bës, di la tontu ak yooyu, waaye wuruloo woon a tontu. Man mi la la waroon a bàyyee ma tontu la. Man mi tekkiwul dara fii, ndax mérité woo yow Tunkara sax di la tontu, yow nekk fële di la tontu, mérité woo lool. Yow yaay plat A, plat B, plat C, plat yëpp de échec. Mën naa koo waat darajey Siise Njegéen ay capito. Troisième mandat dañ koy tere te suul gas du ko tere xeeñ. Ku sa ñaareel di ñaan baat amoo droit ñetteel, waaye man am naa droit naan sama café, dégg nga. Sa ñaawee bu rëy, sa kanam gi mel ne bàmmeelu mbër, sa bakkan bi ne dajji mel ne doomu gura. Bàyyil jàmbor bi, li fi ak boo ko rek du ma la ba.